Jéggal bu baax a baax a baax a baax.
Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp, nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi. Bëggoon ñu may ma rek ma jottali Sëriñ Maam Moor ay kàdduy seere yu bàyyi ko ci taalibe yi jëm ci moom, ci ndigal li mu joxe woon ci 8 juin ngir ñu informer nit ñi. Mbàkke, xam naa ni sax écho yi egg na ci yow, waaye damay waslu àq ndax tàmbale ko ci sa bokki bopp yi. Kenn ki sax waxal na boppam, muy sëñ Cheikhouna Mbàkke, di sëñ Fàllu imam Brescia, di sëñ Mara Touré, di sa rakki bopp yi. Ñoom ñëpp ñi ngi rafetlu bu baax a baax nangu gi nga nangu ñu yaatal mbir mi, yëgal ko taalibe yi. Ñoom daal ne nañ lii mënul woon a ñàkk. Waaye ñaari seere yi nga xam ni ñoo gën a tax ma jàppe ko ak jàpp ni war naa la ko wax. Benn bi dafa jóge ci kilifa, damay leb turam ndax yéen ñëpp xam ngeen ko, parlementaire la, dafa ne hôpital, mi ngi sàkku ñaan, waaye li muy xat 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 dafa kot koti jël téléphone am woo ma ni ma lii daal danaa woo diw mi yor télévision ñu ber wax ji fexe ba mu yaatu. Waaye ki ma ci gën a touché moom matagul 2 waxtu, kenn la ci étudiants yi ne France, 30 atam matagut, universitaire la, chercheur la. Nee na ma waxuma la gindiku gi ma gindiku man, waaye lii mënul ñàkk ndax ñu bari dañuy wax te xamuñu ni mu tëdde. Kon Mbàkke, xam naa ni egsi na ci yow sa nopp, waaye man booba ba tey ñi ngi may woo fu ne di ma wax ne lii mënul woon a ñàkk. Kon ndokk bi nga joxee ndigal li ñu yaatal mbir mi. Mbokk yi, looloo tax sax du ñu baamuwaat la ñu waxoon ca Brescia, ndax mel na ni jumtukaay yu yees yi, xarala yi may na ku ne nga taataan ko, déglu ko. Su ko defee dañuy mottali rek benn tomb bu ñu indiwul woon. Mbokk yi, enseignement, éducation ak formation dafa laaj quantité, laaj qualité. Bu fekkee da ngaa ne ci réew moo xam ni seenum njur dafa yaatu, moo ngi dal ñun Sénégal, da ngay soxla lool quantité, waaye boo teeyul da nga am quantité bi fu ne nga ubbi fa école, waaye doo am qualité d'enseignement. Moo dal école yi nguur gi, nga baal ma bu baax Mohamed Lamine, am nañu quantité waaye qualité bi dafay des. Te keroog ñu wax ni sëriñ baa ngi yaatal ba joxe lim bi 613 établissements, waaye kon war nañoo tontu ci laaj bi fan la qualité bi toll ci Azhar, ndax la ñuy jàngale ña ngay am résultat yu baax. Mbokk yi, qualité ñi ngi koy nattee taux de réussite, maanaam bu ngeen demee bac wala brevet ñu seet 100 yu ne ñaataa ci lajj, ca ngay xamee ba xam li ngay def am na qualité am déet. Am na yeneen i indicateur lu mel ne taux d'encadrement, ratio enseignant élève, waaye bii rek dina doy. 2021 baccalauréat arabe, candidats nationaux yi ci Sénégal gépp 5189 lañu, 5189. Azhar indi 1154 yuy def bac arabe ci 5000 yooyu. Kon 22% yëpp école yi sëñ Mourtala ñoo leen indi ci ñiy def bac arabe, maanaam téeméer bu ne 22 Azhar lañ jógee ci Sénégal gépp. Bi ñu defee examen yi ba noppi, 2507 ñoo admis au niveau national. Boo ko xoolee 48% la, baax na tubaarkàlla, maanaam téeméer bu ne 48 am nañu bac. Waaye loolu mooy Sénégal gépp. Boo jëlee Azhar nga ber ko, da lay jox 722 ñoo am bac. Nga calculer pourcentage bi ci 1554, mu jox la 62 %. Kon résultat bac 2021, Azhar jiitoo na réew mi ci 14 points. Kii daa am 48, kii am 62 %. Loolu dafay wone, Mbàkke, ni ñi nga dénk liggéey ba làmbutuwuñu, ay pédagogue lañ te ñi ngi joxe qualité. Waaye qualité des na ko natt tam ci concours nationaux ak concours général. Concours nationaux yi mooy da ngaa bëgg a dugg ENA, da ngaa bëgg a dugg santé militaire, da ngaa bëgg a dugg école polytechnique. Soo amee sa bac ba noppi, da ngay def concours. Concours yu jafe lay doon, yu kawe. Fi ñu toll, Azhar dugal na ay élèves santé militaire, am na ko admis santé militaire.
Vai dentro una famiglia tra musulmana e musulmana, l'altra è cristiana. Gran male che ha donato che si crede anche che crede. E per questo che ci va vedere Cheikh Ahmadou Bamba, che l'ha capito da parecchi tempi, da parecchi anni, ha creato e ha fondato il municipio ad adorare Dio come posso deve. Questo
Àgg ci ñi am bac, système universitaire attanu leen, mënu leen a jël, dañu leen di xala bàyyi ñu taxawaalu wala ñu génn dem bitim réew. Moo tax bu ñu gisee école privée bu dëgër, état da koy jox mission publique de service public d'enseignement et de formation supérieure.
Mu dëgërale ko Touba, def parachèvement bi ci Njaareem. Bu leen am benn sikki sàkk, rawatina yéen ñi féete ndaw, ni école boobu moo meññ Cheikh Mamadul Mourtada. École boobu di école Mbàkke Kayoor moo meññ sëñ Mbàkke Bousso. École boobu di école Mbàkke Kayoor, sëñ Mamor fàttali na ko démb soxna yi, moo meññ maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko waxtu mayee naa ci ñëwaat tuuti. Waaye école boobu, bu leen nattable mukk ni école de pensée, d'enseignement et de formation bi sëñ Touba sosoon moo meññ Azhar, moo meññ UCAB. Na ngeen ko settantal bu baax. Bu ngeen demee ci Munawwiru Sudur, bu ngeen demee ci vers 202, téere baa ngi bëgg a jeex. Sëriñ Touba dëxëñ na fa mbirum gaa yu baax yi ak lii sëñ Mamor di fàttali. Bu yàggul dama dégg koo xam dañ koy tuumaal, wax ni dafa mel ni ku contre sëriñ. Ma dégg muy wane cofeelam ci sëñ Touba, di lim ba lim mu ma bi bind loo xam ni képp ku ko nangu doo am benn problème ak murit. Ma nga tàmbalee wa min ajaa'ibi ibni abdillahi, daal di julli ci moom, salla alayhi bi salaamillaahi, ni baaxin adaa ardahu bi lawliya ilal xiyaamati wa kullun waliya. Sëñ Tuubaa nee na ca Munawwiru Sudur, bokk na ci jagleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay xar baaxam, Yàlla suñ borom mooy tànn ay waliyu ñuy leeral suuf si. Mu mel ne daa am ku mel ni Murtala Mbub, ku bari solo, ku ni waaw, nu ñuy leeral suuf si? Mu ni sunnatahu wa saanaa an bidahi. Mu mel ne dañ ko ni waaw, lu ko ci boole moom Ahmadu? Mu ni tabshiru xadimu bi fasdaay. Sëñ Tuubaa nee na ci Munawwiru Sudur, Yàlla moo tànn ay gaay yu baax ñuy leeral suuf si, di ko aaral sunnaam. Yàlla moomee moo ko ni jógal nga jëfe ndigal li. Boo demee ba ci biir foofu lay dellusee ci UCAB ak Azhar, daf ni amara u bi an yuallima al muridina wa man, mu ni Yàlla moo ko digal mu jàngal murid yi, wa man ak képp koo xam ni min ahli zaman, ci ñi mu dajeel, nee na yaqbalu nusxa, yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko jox ndigalal mu jàngal murid yi ak képp koo xam daje na ak yow jamono ca nga nangul ko. Njàngale moomee la sos ca Mbàkke Kayoor, di ko wéyal ba mu jur yoonu murid wi tey. Sëñ bi ni na ngeen bàyyi xel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci système bi la bokk. Li mu bëggoon a wone mooy multidimensionnalité système bi. Li sëñ Tuubaa indi dafa riche, dafa bari dimension. Maam Cheikh moomu mën nañoo wax ni yoonu takk der, yoonu liggéey, yoonu wormaal sëñ Touba moo ko feeñal. Waaye ñu may ma ma taxaw tuuti ci moom, ndax day wone bu baax ni bu ñu settantalee rek danañu gis ni la meññoon ca Mbàkke Kayoor moo meññu UCAB. Maam Cheikh Ibra Fall, damay wax ni ñett la, ñett. Ñàkk a settantal ñett yi day indi njuumte yu bari. Maam Cheikh mu jëkk mi bokkut ak maam Cheikh mi ci digg bi, bokkut ak maam Cheikh mu mujj mi. Maam Cheikh mu jëkk mi dafa am lu mu dégg, am mel na ku miir, ñu ilham ko, mu jaaxle ba àgg ci di ko listixaar, di wër sëriñ bi, mel na ku bokkatul ci nit ñi. Maam Cheikh mi ci digg bi mooy mi nga xam ne bi mu gisee sëñ bi ba wax ak moom la mu wax ak moom ba ñu signé seen contrat ba, moo wane yoonu takk der, moo wane ni ñuy wormaale Sëriñ Touba, moo indi liggéey. Waaye bokk yi, wallahi azim, bu ñu doon jàngat mu mujj bi, Dinañ xam ni yoon wi moom multidimensionnel, waaye école de pensée Serigne Touba mooy meññ li ngeen di gis lépp. Mu mujj mi mooy man danaa sol yëre yu rafet, dégg arab, di def lobbying politique, di financer ay campagne électorale, di yéeg ci bureau yi administration coloniale, di défendre dossier Ahmadou Bamba ngeen ngi delloosi ko, jël ay doomam dugal leen ñu jàng nasaraan. Kenn warut a wax sax jàng nasaraan, ñu jàng àddina jànge ko nasaraan, di roy modèle économique agricole bi tubaab yi indi, di defar ay verger, di samp ay société, ba mujj Sénégal moo fi ëpp alal. Maam Cheikh moomu loolee muy def, école Mbàkke Kayoor moo ko meññ, ni mu meññ sëñ Mbàkke Bousso, meññ sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon loolaay dox ba egsi ci Mouhamadul Mourtada, Yàlla woon ko fi jamono jëm, mu sos Azhar. Loolaay dox ba egg ci sëñ Mamor Mbàkke, Yàlla déggloo ko jamono, mu sos ICAP. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yàlla bu ñu kenn génnee ci suñu xel ni lépp sëñ Tuubaa ko meññi. Multidimensionnalité yoonu murit, ku mu leer ci sa bopp kenn du la sànq. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Amar.
Kon léegi bokki taalibe yi, nu ànd nu ñëpp dal déglu sëñ bi. Dëgg la, na mel gaa ngi fi, na ma teg itam ngi fi, waaye ñu ànd déglu, bokk dal déglu sëñ bi, mu waxtaan ak nu, dénk nu, waajal nu, nu yeewee ko ba déwén. Bu noppee waxtaan wi nag, ziar bi mooy commencé fi saa si. Équipe ziar bi mu ngi taxaw. Bisimilah. Cheikh Al Khadim.
Bokki jullit yi, nu bokk.